Jërë ngeen jëf, mbokk internet TFM de Sénégal. Bu fekkee abonné go, ma lay wax nga abonné ci seen bu nekk. Ay kàddu yoo xamante ni Ahmed Khalifa Niass moo ko daal di yëkkati, maanaam jot na fësal benn nouvelle boo xamante ni fan yi xam ne moom lañ dëgmal jëmmal ko Ousmane Sonko. Ahmed Khalifa Niass amal entretien spécial Seneweb. Moom kilifa diini gile nekk homme politique daa dina àddu ci relation bi nga xam ne am na ci diggante premier ministre ñoom ñaar. Waaye tamit nee na ñu moom dafa yàgg a soutenir, waaye tamit nee na mas na dalal itam kookee di Ousmane Sonko. Mooy jamono ji nga xamante ni Pastef préféré la woon ci moom. Loolu jotoon na koo xamle ni ki démb, mooy jamono ji nga xamante ni tase na ak moom, moo daal di yëkkati yële kàddu te jot na ko confirmer laataa ñuy déclarer baatu presse bi. Mu jëm rek ci déclaration bi nga xamante ni jot na ko yëkkati, muy coppite jëmale ko ci moom njiitu Pastef. Muy woyal ay kàddoom, daal dina xamle ne ci déclaration coow li bari dialogue national bi nga xamante ni ki fi nekkoon njiit Macky Sall moo ko organisé woon, ak ki nga xamante ne rek ak li mu bëggoon lu jëm ci wàllum critique membre régime bi jamono ji. Bu ñu sukkandikoo ba tey ji, nee na leader Pastef muy Ousmane Sonko, futur bi ñuy dëgmal, maanaam ci avenir bi, mu fas yéene recourir lépp lu jëm ci wàllum doole li nga xamante ni mooy Macky amaloon na ko. Waaye Pastef nag jotoon nañ ko critiqué ci kàddu yooyu Ahmed Khalifa Niass jotoon na ko yëkkati, waaye terewut mi leen di xamal ne jàpp leen ne li ma leen wax lu am la. Fan yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, da ngay gis Ousmane Sonko def gëm door bu yàgg, maanaam nekk ak waxtaan boo xamante ni ci foncier la ko daal di sukkandiku ay fan rek, maanaam ay duwul, maanaam ay fitna fii ci réew mi. Sonko ak Diomaye dinañ ci daal di àdd. Moom sax nag Ahmed Khalifa Niass daal di ci àgg ne moom mi la sax nag jot na daal di jokk ne menacé terrorisme ci wetu frontière Sénégal. Kii di Ousmane Sonko ak Diomaye war nañu ubbi seeni bët, seet bu baax naka la ñuy def ngir sàmm kaaraange askan wii di Sénégal.